Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di nuyu bu baax, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ay doomu Sénégal lañu te nekk biir New York te nekkuñ ci jataay bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu tamit doomi Sénégal yi nga xam ne ñépp dañoo nekk Amérique, moo xam ak fuñ mën a nekk rek, ñoo ngi leen di nuyu ci jataay bii, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla aar leen, aar seen njaboot, te li ngeen di wut ci dëkk bi Yàlla yombal leen ko, te lépp luy ayu dëkk bi Yàlla musal leen ci, te defal leen barke li ngeen fiy wutee, te may leen jàmm ba ngeen di dem ca dëkk ba di dellusiwaat ci jàmm. Ñi bëgg kayit Yàlla yombal leen ko, ñi bëgg leneen lu dul ay kayit it Yàlla yombal leen ko, te lu ngeen bëgg ca réew ma tamit Yàlla na leen ko Yàlla yombal ci barkeb jataay bii ñu daje. Xam naa ne dañ koy tënk ci ay points yu gàtt rek, parce que fii moom ku ne xam ne ne temps amul. Donc kon lu ñuy tënk-tënkal la ci ay points rek ci li ñu fi dajale. Waaye lu ko jiitu tamit day may ma nuyu ñi ci jataay bi nag. Bëgguma nuyoo bi gudd lool nag, mais maa ngi nuyu bu baax Dramé mii nga xam ne mi ngi dend ak man, nekk kilifaay képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci biir Pastef te nekk ci biir New York, États-Unis yëpp. Moom mooy coordonnateur, mooy ki doon wax léegi. Maa ngi koy nuyu. Su ma ko nuyoo rek, nuyu naa képp koo xam ne ci njabootu Pastef nga bokk te nekk biir Amérique. Waaye di nuyu Ousmane Tounkara ak Cheikh Anne ak Papa Gueye ak Ramatulaay borom ceeb yu neex yi ak mbooleem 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 ku nga xam ne rek yaa ngi fi, parce que su ma limee rek bëgg lim ñi ma defal lu baax rek damay bàyyi ñenn, parce que ñëpp bi ma fi ñëwee ba léegi lu ma neex rek ak lu baax laa fi gis. Noonu laa nuyoo tamit waa Mouhamadou Sonko mi nga xam ne, Amadou Sonko mi nga xam ne mi ngi Atlanta, mi ngi Dallas fi ma jóge, Texas, ak waa Texas yëpp, ak soxnaam Ndate Badiane ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne fekk naa leen foofu, ak njabootu sëñ Touba gi nekk foofu, di sëñ Moustapha Diop ak mbooleem waa kër sëñ Touba ga. Su ma fa jógee tamit noonu lay nuyoo waa Pastef Atlanta. Foofa yàgguma fa, benn bëccëg laa fa dem, jóge fa daanaka, waaye la ma fa gis tamit vraiment kawe na sama njort, ndax dalal gi rëy na, neex na. Maa ngi nuyu tamit njabootu sëñ Touba gi nekk foofu, muy sëriñ Bonaama nga xam ne ca buntu avion ba la ma jële, lépp luy teraanga mu defal ma ko. Moom moo jiite kër sëñ Touba gi, ñoom Amadou Lamine Ndiaye, Adama Ndiaye, Daouda muy papa, ak mbooleem ñi fa nekk ñëpp rek nuyu naa leen, ak Lamine Ndiaye ak soxnaam. Waaye balaa maa dugg ci waxtaan wi, dama am benn message bu ma leen bëgg a jox, te xam naa ne message boobu ku ko jox waa Pastef dina leen neex lool, muy Addiyatu Rahma. Addiyatu Rahma defe naa ne xam ngeen ko, parce que bi ma demee Atlanta ci la ma, non, bi ma demee Dallas ci la ma fa ku ñuy wax Moustapha Kane ak jëwrin yoo xam ne mooy jëwrin yi liggéey bi, ñu koy wax cuun, ñooma xamal Addiyatu Rahma. Mu nekk lu noble loo xam ne dafa nuroog sax Pastef. Ma ne ko nag fu ma dem daje faaki patriote, bala maa tàmbali dinaa leen ko wax. Addiyatu Rahma, pour ñi nga xam ne xamuñu ko wala ñi nga xam ma fàttaliwaat leen ko, mooy sénégalais yi dañ daan faatu, yàlla na yàlla na yeex nag, waaye daa am ñu daan ñàkk bakkan fii ci biir réew mi. Buñ ñàkkee seen bakkan dañ leen fi téye lu yàgg, di yalwaan, di dem ci restaurant yi, di dem ci kër Sëñ Tuubaa yi, di dem ci jàkka yi, di yalwaan luñ ko yóbboo. Loolu nag nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne maanaam am na lu ko gën, Mooy lii ñu def muy Adiyatu Rahma, nga xam ne kenn ku nekk da ngay cotiser 83 dollars. Defe naa noonu la. Su ko kenn ku nekk joxe, mois de août defe naa lañ koy dakkal, bu août jeexee ci la ñuy tëj. Képp koo xam ne ñàkk nga sa bakkan fii ci États-Unis ak fu mu mën a nekk ci état yi rek, li ngay joxe defe naa matul 100 dollars. Dama ko xoolaatul, mi ngi fii ci téléphone bi. Du mat 100, ah, 86 dollars ngay joxe yow mi faatule. Li ci des maanaam Hadiyatu Rahma moo koy jël yóbbu la ba nga yegg, te say mbokk du ci ñàkk dara. Loolu jàpp naa ne ku nekk ci ñun boo fi amee koo dégg mu faatu, boo sañoon di ko jaale. Kon loolu rek da ngay jàpp ne képp ku dee rek ak fu mu mën a nekk rek ci état yi rek, yow sa yiwu jaale def nga ko, te dimbali nga nit koo xam ne ci moment bi mu jàqe, ndax ak njabootam bu ñu déggee ñu ne diw jóge na fi, ñu war koo dëjal, war koo toppatoo, nekk ci leneen, ay moroomi sénégalais war nañu mën a porter néew bi ba yóbbul ko ko Sénégal. Te léegi Mali ci la bokk, Guinée ci la bokk, même ñi dul jullit sax ci lañ bokk. Loolu nag jàpp naa ne acte bu ko gën a noble amul. Kon maa ngi leen ciy woo ngeen jaar ci jokkookaay yi ngeen di jaar ba mën caa def li ngeen di def. Ak sénégalais yi fi nekkul, fu sama kàddu yegg rek na ngeen xam ne Adiyatu Rahma mu ngi leen di soññi ci loolu. Bu loolu jàllee tamit, ngeen baal ma ko nag pour ñi fi nekk ay murit, Sëñ Muntaxa tamit dafa am liggéey bu rëy bu mu wootee ca Touba ca lu jëm ci wàllu assainissement, tàmbalee ko ci université boobu ak biir dëkk ba. Loolu nag dafa nekk loo xam ne bu ko sëñ bi wootee dafay nekk loo xam ne murid yi ñoo ko moom, te murid yi tamit buñ jotul ci message bi duñ ko mën a def. Mu nekkoon loo xam ne biñ ko joxee ni sëñ bi, biñ ko nattee Touba ca kanam, bi mu ko nattee mi ngi nekk 7 milliards. 7 milliards yi nag rëy na, mais mu 1 million murid, bu murid bu nekk joxee 7000 francs, 7 milliards yi day mat. Kon noo ngi leen ci woo, ku nekk na jënd, jëndal boppam, jëndal njabootam, jëndal ay soxnaam, pour ndigal loolu Sëñ Muntaxa joxe mu mën a nekk lu matale. Loolu tamit dama ne woon dama koy boole ci sama liggéey, fu ma dem di ko jottali message ba baa liggéey bi di mat. Ndax Sëñ Muntaxa moom bu joxee ndigal rek loola, waxuma murit yi moom waxaalewuma leen, mais ku dul ab murit sax war na cee jël 7000 am dugal ko ci, muy suñu mbokk tiijaan yeeg xaadir ak laayeen ak ñaseen ak foo mën a bokk, même ñi dul jullit sax te nekk ay patriote. 7 milliards yooyu ci Sénégal lay dellu, ay doomi Sénégal ñoo koy jëfandikoo. Te jàpp naa ne 7 millions, 7000 francs bu duggee ci yow, bu jógee ci yow doo ko yëg, waaye fa mu jëm dinañ ko yëg. Kon ñu ngay jottali message boobu mboolem doomi Sénégal yi fu ñu mën a nekk ci état yépp nag, nañu jël seen téléphone ñu dem ci jokkookaay yi, fexe seen participation ci Touba ca kanam ñu def. Kon yaakaar naa ne loolu laa bëggoon a jàllale ak contentement bu baax daal ci ñaar yooyu, mu nekk ay actes yoo xam ne faaw nu kii ko. Su loolu jàllee nag, xam naa ne ñu tënk rek ci li ñu fi dajale mooy Sénégal. Waaye bu ñu waxee Sénégal, particulièrement projet Pastef ak parti Pastef, waaye parti Pastef ak projet Pastef, particulièrement nag le guide de la révolution muy Ousmane Sonko. Loolu waaw, jàpp naa ne loolu moo ñu fi dajale. Su ñu ñëwee ci gàttal, Sénégal dafa soxla ay doom yu mel ne yéen, dafa soxla ay citoyen yu mel ne yéen. Su ma waxee yu mel ne yéen nag, mooy fii ngeen daje tey, da ngeen bàyyi temps bu bari, dox ay kilomètres yu bari, toog fi, te kenn dajalewu leen fi lu dul Sénégal. Jàpp ne parce que li ñu fi dajale tey rombul Sénégal. Ci biir Sénégal, suñu projet bi ñu am ndax Sénégal, ci biir projet bi mooy ki nga xamante ne moo porté projet bi, jiite ko, muy président Ousmane Sonko.
Loolu nag su ma ko waxee, kon day mel ne am na ñetti point rek yu ñu war a waxtaanee. Benn bu njëkk bi mooy Sénégal. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne soxla na ay doomam, parce que tey gis nga kële daanu rek, dafa soxla ay nit dem dem assister ko pour mu jógaat toog. Sénégal nag daanaka soriwul ak kee, mi ngi souffrir. Su ma doon wax, dafa am malaise. Lépp luy metti nit bañ war koo faj rek, mi ngi metti réew ma. Loolu moo am ci réew mi ñu juddoo ñun, dëkk fa, yaroo fa, suñu lépp nekk fa. Suñuy maam fa lañ leen denc, suñuy maamaat fa lañ leen denc. Ñun fa la ñu juddoo te ñaan nañ Yàlla bu ñu deewee ñu denc ñu fa. Kon yaakaar naa ne barab bu toll noonu ci sa dund, amul kenn ku ko war a taxawu ku dul yow. Réew ma nag, ay tubaab ñoo fa jëkk a nekk. Tubaab yi bañ fa nekkee, seen réew ak seen bopp lañ fa nekkaloo, di rey suñuy maam, di sàcc suñu alal, di ñu di sànq suñu culture ak suñu langue, di ñu forcer ay langue yeneen, di ñu forcer yeneeni culture, di ñu xeebloo suñu bopp, di ñu xeebloo suñu cosaan. Loolu la fa tubaab yi nekke woon. Nekke ko fa, nekke ko fa ba xëy suba jóge fa, installé fa parti bi ñuy wax Parti socialiste. Parti socialiste,
Maa ngi ñëw.
Mën nañoo wax ne ba mu nekkee ci Sénégal, yor na ka Sénégal 40 ans, waaye amul dara luñ defal Sénégal. Lenn Sénégal, palais bee président de la République di fanaan, tubaab yi ñoo ko fa bàyyi. Kon ñun 1960 ak léegi, ana ñun ban palais lañ tabax? Dara. Tali ya fa nekk, nga xam ne bu tawee du inondé, jaar na yoon, du am ay yenn yàqu-yàqu yi, nga xam ne tali la, tali tubaab yaa ko fi bàyyi woon. Ñun biñ faloo ak léegi, ana yan tali lañ fa def? Hôpital ya fa gën a baax, muy ay la Dantec principal, hôpital ya fa gën a baax, tubaab yi ñoo ko fa bàyyi woon pour di fa faj. Waa tubaab bu dëkkul ci réew man faa def palais, man faa def tali yu mel noonu, man faa def hôpital yu toll noonu. Bu demee, yow mi moom réew mi, su fekkente ne bëgg nga sa réew, normalement ci 60 ans lu fa tubaab bi def waroon nga kaa def multiplier ko. Mais ñun ba léegi la baax Sénégal sax tubaab yi la. Boo doon dox ca réew ma, fi dul inondé yépp mooy fi tubaab yi defaroon. Soo duggee fi sénégalais yi defar rek, da nga koy tàmbalee xam. Xoolal, soo duggee tey Sénégal, boo ñëwee tey fi ñuy defee défilé bi mooy Centenaire. Gis ngeen Centenaire, quatre voies la, comme rue yi nekk États-Unis lay nirool. Quatre voies la, ñeent mat na ay ngan di mbedd la, ab guruwaal bu mag la. Moo tax bu ñuy def sax indépendance ñu ñëw foofu. Mais jubalal, soo rombee Petersen tuuti rek, li ngay njëkk a soo rombee Centenaire tuuti, li ngay njëkk a remarqué mooy tali bi daa jékki-jékki rek nekkatul quatre voies, mais daa jékki-jékki rek nekk benn voie. Lan moo ko def benn voie? Mooy seesu Parti socialiste lañ fa def. Seesu Parti socialiste lañ bëggoon a tabax, ñëw xaaj tali bi, dagg ko ci digg bi. Moo tax maa ngi ñaan heure bu Ousmane Sonko faloo na ko toj, parce que dañoo ñëw xaaj tali bi ci digg bi, tabax seen seesu parti. Ci seesu parti bi fi la voie bu ngand boobu jeexee. Ñu jël fi ñuy maison de retraite la xawma, mooy fi ñuy fayee ko retraite yi, topp ci. Nga gis yeneen kër yi di ñëw di ci topp. Moo continuer continuer ba Sacré-Cœur, benn tali bu sew nii la. Ña ko jiite woon, yow ñu ne la xàllal yoon wi, mënoo gis ne sax fii ak 40 ans danañ àgg ci 20 millions nit ñi, fan la ñuy jaar? Déedéet. Nga gis ne kon 1960, jamono yooyu yi ñuy tabax ci Parti socialiste, Li fi nekkoon ci ay oto Sénégal, est-ce que matoon na 1000? Ñoom ñu xool ne oto yi bëriwul, kon tëli bi daa rëy rek, ñu xotti mbedd mi, dagg ko. Mais amuñu vision wu ne dinañ mas a àgg ci tali yii dina xat sax ci ña fay dund. Loolu la ñuy dund tey Sénégal, embouteillage bu métti. Ñan ñooñu ko teg? Parti socialiste. Bi parti socialiste yoree yor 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 ba askan wi yëg ne sonn nañu, daal leen di dàq, indi Ablaye Wade. Ablaye Wade bi mu ñëwee, lan la njëkk a indi Sénégal? Mooy fekk ab milliard bu mën a tabax ay hôpital, mën a tabax ay tali, mën a defar lu ne. Benn waaye ne ko tëf, andi ko bitim réew, denc ko ci compte yi, lekk ko tëdd. Idrissa Seck mooy sénégalais bi njëkk a géeñ milliard. Bu njëkk parti social da ngay wax dégg diw daa këpp kees. Kees moom rëyut, mais da ngay dégg ay diw daa këpp kees, waaye détourné ay milliards daw ak moom. Loolu ci jamonoy PDS la ñëw. Ak suuf si nga xam ne sénégalais yee ko moom, muy seen patrimoine, nga jël ko di ko dagg te di ko def lu la neex. Loolu nguuru PDS ñoo ko fa andi. Mën na maa boolee Macky Sall ci nguuru libéraux yi parce que ci ñoom la génne. Moom moo andi jël ay homme d'affaires. Moo tax nag fuy la gën a ñànge, parce que bu dee ab gis nga fonctionnaire xamul xaalis, lim xam mooy weer ñu fay ko indemnité, muy daw ci ay rappel nangam nangam, yooyu la xam. Fonctionnaire bu xamul milliard. Mais gis nga bis boo jëlee ay homme d'affaires, nga xam ne diw diw diw, bëgguma tudd seeni tur, nga xam ne ñooñu dañoo xami milliard bay bëgg a dee, nga ñëw collaborer ak ñoom, kenn ku ci sàcc 100 milliards sax day wax sàccu ma, parce que nit buy sàcc day sàcc lu ko jommal. Moo tax bi Macky Sall ñëwee, moom moo nu gën a rey, jël lu doonoon homme d'affaires mu bokk ak ñoom di gouverner. Ci nguuru Macky Sall nga gis Youssou Ndour, homme d'affaires laa ko mën a jàppe, ñëw impliqué ci état bi ba nekk ministre. Njaaña Njaay, homme d'affaires laa ko mën a wooyee, nekk na ministre. Baba Diaw itam homme d'affaires laa ko mën a jàppe, nekk na ministre. Farba Ngom, homme d'affaires laa ko mën a jàppe, nekkoon na député. Mën naa la koo toppal. Cheikh Amar, homme d'affaires laa ko mën a jàppe. Xoolal ni mu xeeje woon ci nguuru Macky Sall. Ak ñu ma munta tudd ñu dul jeex, nga xam ne nguuru Macky Sall daanaka nguuru homme d'affaires yi la woon. Loolu nag moo nu jural li ñu sàcc ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall. Billahi wallahi, bu ñu ko fa bàyyi woon, Sénégal Paris du ko tanee dara. Moo tax nga mën a fekk ñu ne boo boolee Ablaye Wade ak Macky Sall, liñ leb ci turu Sénégal mat na 30 000 milliards. 30 000 milliards, loolu mën naa tabax New York gi xanaa. 30 000 milliards, nit dina ko leb ba noppi, sëñ bi, nga fekk ko këram amul lu mu añee. Nañ waxante dëgg. Kan moo mën a dem ci banque bi, ñu ne la leb nga banque bi 30 000 milliards ba noppi, nga ñëw sama kër fekk may tëdd ci ñax lalo ñax, nga fekk sama néeg di senn, nga fekk ma samay doom di jooy amuñu luñ lekk, nga fekk samay doom mënuñu sax maanaam faju, amuñu lu ñu jànge, te man maa ngi boru 30 000 milliards? Loolu moo dal Sénégal. Soo demee ci banque yi, da ngay fekk Sénégal yor fa bor bu rëy, mais Sénégal mi yor bor bi, boo ñëwee doo xam fan la ko borom jaar. Li may wax nii, yaakaar naa ñépp comprendre nañ. Bor bi ñu ñuy topp ñun di ñu ko fayee, fan la dugg ci Sénégal ngeen xamul. Tali bu baax amu fa, njàng mu baax amu fa, enseignants yi ñoo gën a ñàkk ñëpp, ah étudiants yi seen maanaam université jàng bu baax amu fa, professeurs yi bu ñu la waxoon li ñu leen di fay weer doo ko gis, hôpital yi baaxul, salte, amul làmp, amul yoon, courant bu seer, ndox mu yàqu, ndox mam ndox, kenn mënu laa wax lu baax Sénégal. Waa 30 000 milliards ci 20 ans, mais kan moo ko yor ba pare maanaam yii yëpp nga ñàkk ko, réglé woo ci benn problème. Léegi nag lii nag di dal réew mi, foo gis mu am rek, après da nga gis nag lu koy faj judd. Senghor lam ak tubaab yi li ñu doon teg lépp, Mamadou Dia moo ñëwoon pour régler, mais amul sensu régler ak Cheikh Anta Diop. Lii fi xewaat yépp, nit moo mën a juddu gis lii, xam ne jaarul yoon, mu di ko xeex. Kooku mooy Ousmane Sonko. Waaye facilité bi Ousmane Sonko am ci bu waxee ñu dégg ko.
Wootee ñu wuy si ko, bu laajee ñu jox ko. Dafa fekk ay Ousmane Sonko yu bari ñoo amoon ci àddina bi. Ku nekk toog sa roq, mere réew mi, mere politiciens yi, boo leen séenee sax saaga ndey, doo wate, doo sax am carte d'identité si lijjanti woo. Su ñëwee waxee nga ne yéen a mën a fen, ku muus mën a fen nga ne ko politicien, sa doom sax bu fenee nga ne ah kii politicien la de. Loolu la ñun ñii ñëpp daan dund suñ biir kër yi. Ñu jekki-jekki am ku ñëw ci biir langue politique bi di wax, ñi di ko dégg, muy wax ñi di ko dégg, ba mu yàgg ñu ne kii nag moom mii li muy wax ak man li may xalaat benn la, kii moom dama koy topp. Loolu moo ñu booleeg Ousmane Sonko ñun ñëpp. Ñooñu nag mooy doom yi Sénégal soxla. Ñun ñooy doom yi mën a faj jooyu Sénégal, ñun ñooy doom yi mën a faj feebaru Sénégal. Loolu moo tax affaire bi yomb ci lu Mamadou Dia raté, essuyé ko, Cheikh Anta Diop essuyé ko, Ousmane Sonko ñëw réussir. Loolu nag bu amee dafa fekk ne patriote dafa judd ci askanu Sénégal, parce que xam nañ ne réew mi lii muy dund du noonu. Li tax Pastef tamit ëpp doole ci diaspora bi mooy man damay toog Sénégal, su ñu mënee sénégalais rek normal nii, sénégalais bu leen sénégalais ne damaa am ngénte rek, di nga xalaat loo ko jox. Est-ce que yow boo amee xaritu tubaab fii bu ne laa damaa am ngénte, di nga xalaat jox ko dara? Est-ce que moom boo ko nee man damaa am ngénte, est-ce que dina làmb poosam di la jox? Xamul ne nit day ñàkk, dafa jàpp ne ku am ngénte mën nga régler sa ngénte. Yow nag da ngaa xam ci ma ñàkk goo xam ne daa daj mbooleem sénégalais yi, ba ku ne la damay ngénte rek xam nga ne tey mu dee. Da nga naan kii moom tey mu dee moom, damay takk jabar tey nga dee, sama mbokk gaañu na tey mu dee, damay màggali nga ne ah kon jàppal ci lii, dégg nga ndaw talak yooyu yëpp, maanaam kuy bëgg a dee ñu koy xettali dong la. Parce que dañoo dem ba jàpp ne ñàkk daa normal. Tabaski jot amoom xar, loolu daa normal. Day mel ne da ngay gis sax suñu artistes yeeg suñu nit ñu xaw a siiw ñi, bu ñu leen tegee ci télé yi léeg-léeg da ngay gis benn émission boo xam ne ku ñëw jooy, parce que fi ñu jaar di fa jaar da ngay defe ne maanaam boo xoolee xaw ma yeneen émission yooyu noonu dama koy fàtte, koo teg di ko laaj ci jaar-jaaram rek day jooy. Bu dul jaar-jaaram, boo ko laajee sa yaay fu mu jaar rek mu jooy, parce que yaayam xaw naa dee ndax mu ñàkk. Billaay yéen ñi ñëpp ku ci nekk boo nettali sa jaar-jaaru papa da ngay mujj di bëgg a jooy, parce que da ngay xam ne ci fitna ak coona la ñu yore la yore woon këram. Ñun ñi ñëpp ay pauvre moo ñu jur. Loolu nag dafa dem bañ jàppoon nañ boo nekkee Sénégal da ngay jàpp ne lii moom lu normal la. Ñu naan mujj naan yàllaa yor xéewal ak xanaa Amérique yàlla yoru fi xéewal. Ah, da ngay dégg ku taxaw di fëgg dënn, man am na dépasse. Mais normalement nit da war a am dépasse. Ponkal mu nangoo liggéey, di teel a yeewu, di teel a xëy, te yow boo amee dépasse di ko ndamoo. Loolu moo dem ba yàq suñu esprit. Léegi nag ñi génn suñu dëkk, ñun ñëw juddoo fii wala def fii 20 ans comme ñoom Tunkara, suñu xoolee lii dox Sénégal, xool lii dox fii, te yàlla rek di yàlla fii, ay jinne tabaxuñ ko, ay malaaka tabaxuñ ko, ñu dem ba xam ne kon ndekete affaire bi ku liggéey am. Loolu moo tax Pastef njëkke diaspora. Diaspora boo fi nekkee da ngay comprendre ne kii li muy wax mën naa ne. Soo demee Sénégal ñi nga naan aka mën a fen, ah yàlla doo nga yor xéewal, daa mën a defar dara, xéewalu yàlla gi da koo yor. Da nga dégg ñuy wax loolu Ousmane Sonko, parce que gëmuñu ne am réew dañ koy liggéey ba mu baax. Te loolu c'est normal, parce que mosuñoo gis réew mu baax. Mais ñi ñëw fii ba gis réew mu baax xam nañ ne mën naa nekk, moo tax ñu koy jéem a nekkal. Man dama daan nekk biir Sénégal, bu Ousmane Sonko koy wax intéressé wu ma, dama daan gis ñii ñuy wax di wax, damay naan ah ñii daal dañoo kii rek, dañoo xamul rek, waaye Sénégal kenn mënu koo defar. Man jaar naa ci loolu. Il faut lekk nga dem ba benn bés nga rëcc rek déglu Ousmane Sonko di natt di natt ba xam ne mais waa ji li muy wax dëgg la, nga doog a tàmbali nag di arrière, di xam ne yow ci erreur nga nekk. Loolu moo ñu dajale fii tey. Daje boobu nag dama leen di ñaan, damay bañ waxtaan wi gudd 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 parce que dafa xóot li ñuy waxtaane. Dama leen di ñaan nag, bu leen arrière, bu leen bàyyi, bu leen yokkat, bu leen tàyyel.
Sénégalais dafa am jikko, su deferee dara ba muy waaj a baax rek day naagu bàyyi. Da ngay gis sax Sénégal bi muy dajeeg Suisse dafa dóor 2-0 rek, xëcc mbalaan mi tàmbalee nooy nii, di kenn ku ne naan bu ma paree, kenn xalaat nañ ni li gañe nañ ko ba pare rek tag rek ñu fekk ñu fa. Waaw, Belgique, waaw, rek tag rek ñu fekk ñu fa. Loolu sénégalais da koy def. Xeex nañ, billaahi Sénégal tàmbali naa baax, wallaahi la asim, man xam naa li ma leen wax, wallaahi la asim, Sénégal tàmbali naa baax. Sénégal kuy waxal réew ma di wax ci politique dong tudd saa njóogu, bu demee ba mën a nekk kilifa ci réew mi, da ngay xam ne nit ñi bëgguñ ko, réew mi lañ bëgg. Ñu gis na da koy taxaw. Si fii ma fi dajaloo PDS, PS, amuñu woon ku daan wax ci parti bi rek man fee ñëw dajale fi nit ñu toll nii, amul. Kon affaire bi mi ngi bëgg a baax, mais bu leen arrière def yëfu sénégalais. Ba tey jii buñ leen woowee ci Pastef génn leen, buñ leen laajee joxe leen, massifier leen, continuer leen li ngeen di def. Kenn waxu leen Ousmane Sonko bu jëlee Sénégal, Sénégal jeex na, ñëpp am jàmm, comme li ñu Yérim Seck di tuumaal naan da ngeen defe ne bu jëlee réew mi da ngeen di tijji robinet yi muy génnee gat ndox. Déedéet, li ñu mën a garanti, man ma man koo waat ci alxuraan fii ma toog, Ousmane Sonko bu jëlee réew ma, ger ak sàcc jeex. Te problème mu Sénégal ger la ak sàcc. Problème mu Sénégal ger la ak sàcc. Ousmane Sonko loolu dong la ñu dig, dakkal ger, dakkal sàcc. Li ci des nag, ku liggéey am, ku liggéeyu doo am. Bu Sonko jëlee réew mi, ku fa gis kuy sàcc te teguñ ko ci yoon, nee ma kuti. Loolu maa la ko wax. Waaw, kon mënoo leen a xeex ba affaire bi di bëgg a baax, ngeen nekk di arrière, kenn ko ne naan non lii non laa. Déedéet, bu leen def loolu, continuer leen li ngeen nekke woon. Loolu mooy premier problème boo xam ne man jàpp naa ne bu ngeen ko defee di ngeen régler Sénégal problème boo xam ne kenn mënu ko régler. Toujours dama koy nettali, benn américain buy dee am 80 ans ak sénégalais buy dee am 80 ans, soo leen tegee da ngay wax ne est-ce que américain bi moo jëm àjjana? Parce que boo ko laajoon ndey looy dénkaane, du la wax dara, du la wax sama njaboot gi bu kenn sàcc seen kër gi jaay ko, du la wax nañ moytu nijaay diw, du la wax sama suuf si kat sama njaboot gi buñ tasaaroo, du la wax bu leen jaay sama kër, du la wax bu kenn détourné sama compte banque, du wax dara. Xam nga lan lay wax moom? Bu dee gëm na Yàlla day wax rek paradise, maanaam àjjana. Waaye jëlal ab sénégalais buy faatu, danaan la jé ñaanal ma sama njaboot gi bu leen tasaaroo, moytu leen seen bàyyi diw, kër gi maa ko moom, kaay leen ma bind bam leer, dégg nga, sama xa diw na, maanaam lu ne dana ko wax. Parce que xam na ne américain bi lan moo tax moom amul lenn lu muy dénkaane, parce que lu mu dem bay bëgg a wax rek xam na ne état dina ko régler. Sama njaboot gi nañ jàng, état moo leen dul bàyyi ñuy bañ a jàng. Na ngeen dimbalante seen biir, xam nañ ne kenn ku ne état dina la dimbali. 100 paa Sénégal yuy dee, boo leen laajee ku yéen na ngeen dimbalante, ku jekku ku am na dimbali morom ji, ki mag na jàppale xale yi, loolu lay wax. Fii kan moo ko fii wax? Xale bi gën a tuuti état da koy téye di ko jàppale. Boo fi bàyyee alal, état du bàyyi kenn di ko sàcc. Boo fi bàyyee compte banque, état du bàyyi kenn di ko jël. Sa doom bu feebaree, état du ko bàyyi ci mbedd mi, da koy faj. Su bëggee jàngi, état da koy jàngal. Bu waree takk jabar, état da koy accompagner mu takk jabar. Lu mu bëgg a def, état da koy def. Loolu sénégalais bi nag, ñàkk gim ñàkk état nag moo tax dundam gépp buy dee ci tiitaange rek lay bàyyi, ndax njaboot gi mu fi bàyyi. Moo tax ñun suñu bëggee dem àjjana, nañ xeex état am Sénégal. Soo amee état rek, jërul dénkaane say doom. Bu la neexee jëlal sa doom yi ngay dee teg leen ca mbedd ma da dee yow, duñ torox. Deewal bàyyi fi say doom, duñ torox. Amal 100 doom, kenn du torox, parce que état moo leen di garder. Il faut ñu xam loolu. Nan xeex pour état am Sénégal. Jar na ko. Yàlla xam na ne li ngeen di def lépp jar na ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Kon noonu la demee. Bu dee ci parti Pastef, daanaka dugalaale naa ko ci li ma doon wax. Pastef yomb nañoo àndal, yomb nañoo àndal, parce que parti bi Ousmane Sonko ngi nii, nee na day bëgg a bokk.
Te pourtant kilifa gu mag la ci biir parti bi. Parti Pastef tey boo dégloo ñu ne Ousmane Tounkara day bëgg a bokk, da ngay ree, parce que man léeg-léeg nga gis Sonko sax jël décision boo xam ne ci Ousmane Tounkara nga ko njëkk a déggee. Barke démb rek ñu ngi ciy waxtaan, ma dégg ko mu wax dara, ma toog lu yàgg gis Sonko di ko appliquer, ma xam ne dafa déglu wala boog su woo na ko wax ko. Parti Pastef yomb naa bokk, xeebuñu kenn, dàquñu kenn, bonaluñu kenn. Liñ naan ay personnalisation, messianisme du dëgg. Pastef loolu amu fa. Man mii di wax ak yow, bi ma bokkee Pastef ak léegi matul 20 jours. La 4 laay doog laa bokk Pastef, la 4. Waaw, bilaay walaay, la 4 mosuma dem seen réunion, mosuma def dara. Damaa jékki-jékki gis parti bi rek ñëw bokk. Biñ yëgee ne man li may wax soxal na leen rek, dañ maa intégré ba mu mel ne maa moom parti. Kon parti boobu, beneen parti bu mu doonoon, billaahi duñ ko nangu. Dañ naan waaye borom caaya ji bu ñu fontoo nag moomul parti bi, nan noppi laa wax. Man may coordonnateur bi, waroo wax. Waaw, loolu lañ lay wax. Dem naa ba nekk député, dama nekkum bokkuma Pastef. Kon Pastef neex naa bokk. La ca des mooy ku nekk ci ñun tey, Ousmane Tounkara, tey nga jënd carte, tey ngay bëgg a jënd carte, sa soxna tey lay bëgg a jënd carte. Pro fii 6 ans bu ñuy renouveler waat parti bi, yow man ngaa moom parti bi, yow man ngaa moom parti bi. Demal Sénégal rek nga wut sa coordonnateur yi, waxtaan ak ñoom, te parti bi doy loola, ñu dem congrès, Ousmane Sonko nekk candidat, nga nekk candidat. Boo ko gañee léegi, Ousmane Tounkara moo fay nekk, mais Ousmane Sonko dootu fa nekk. Waaw, loolu bunt boobu Pastef dong ko tijji ci Sénégal. PDS kan moo mën a lijjanti ba nekk militant, après nga ñëw moom parti bi? Kan moo ko mën? PS kan moo mën a lijjanti ba moom parti bi? APR kan moo mën a wax di wax di wax ba moom parti ba? AFP kan moo mën a wax di wax ba moom parti ba? Pourtant Pastef mën nga caa bokk démocratiquement, nga xëy Sonko toog nee nekk sa militant, nga jiite parti bi. Lu mën a nekk la, parce que moom loolu mooy parti démocratique. Kon parti boo xam ne askan wee ko moom, Pastef rek la. Kon bu leen tay, jënd leen carte membre te bokk, parce que mooy parti boo xam ne sénégalais yi ci seen bopp ñoo ko moom. APR ngay gis nga nekk fa militant, ñu xëy tabax siège bu toll ne inna, te mënoo xam fu mu jóge, te ñemewoo koo laaj. Maa bëggoon tey Ousmane Sonko xëy rek génnee fi ngandum étage ne parti bee ko moom. Ousmane Tounkara koy njëkk na ko: "Eh, lii fu mu jógee yow?" Posé ko question, te dañ ko koy leeral par force. Ay kan kon parti bi kan moo ko moom? Ah, ñëpp moom parti bi. Parti bi rek ngay gis ay oto di daw, mu wóor na la ñun fii ngeen cotiser xaalis bi, oto yee di daw Sénégal. Parti bi rek ngeen di gis ñu am ay sonorisation wala ñu am meeting, nga xam ne meeting bi ñun ñii ñoo dajale di def meeting bi. Loolu mooy parti boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom. Benn parti dong la nag Sénégal, amul beneen parti. Man fenuma, beneen parti amu fa. Kon bu dee ab sénégalais nga bu bëgg liberté, loo xam ne kenn personnalisé wu ko te amul messianisme, dañ koy doxal ci démocratie, duggal Pastef. Boo fa duggut, foo dugg ab jaam nga fa. Waaw, gis naa nag ñu ne yooyu yaay dañuy yàq deru Ousmane Sonko, ne yaay dañ koy tuddee saa fitna. Dégg ngeen ko tey, ku taxaw ne day tudde Ousmane Sonko saa fitna. Billaahi wallaahi wa tallaahi, Ousmane Sonko du nitu fitna. Billaahi wallaahi wa tallaahi, Pastef du ñu nitu fitna. Pastef musumaa gis ñu daje bañ ne diw ak diw ña ngay xeex, te ñoom ñooñu di wax de, fu ñu mas a daje xeex nañ. Mooy parti mbay décret bi rek. Waaw, fu mu mas a daje, fu ñu mas a daje, billaahi balaa ñu fay jóge xeex nañ. Pastef mësoo leen a dégg kaay àtte xeex, muy meeting, muy réunion, muy dara, lépp jàmm ak salaam. El Malick, Birame Souleye, Amadou Ba, Ngagne Demba Touré, ni ñuy ànde, Abass Fall, mel nañ seex di nuroo lay dàll di ànd. Loolu amul beneen parti. Parti boo mën a gis, boo wéetee kee ca morom ji la nekk. Ñaar ñi gën a bañante mooy ñaar ñi gën a bokk parti.
Loolu Pastef rek la am. Kon Pastef nit jàmm la. Mosoo dégg ñu ne daf diw dafa wax dara Ousmane Sonko, tëdd këram, ay patriote fekk ko fa di ko créer problème. Mosoo gis ñu ne diw dañoo bënn pneu otoom wala dañ koo menacé ca marché ba wala dara. Te àddina bi yëpp ay patriote lañ. Pastef rek ngay dajeeg militant bu takk bracelet, nga naan ko yow sa waa ji, sa waa ji caga la, sa waa ji du dara, fenkat la. Te yow wóor na la ne kii jur tudde na doom Sonko te Sonkoy leaderam, ngay saaga Sonko, du la wax dara. Mosoo gis kuñ dóor ci mbedd ñu ne ab patriote ko dóor. Kon parti boobu bu dul parti jàmm, lan mooy parti jàmm? Ku mën a jur doom nag, tudde ko nit, ànd ak nit 10 at ba ànd bi neex la, ba nga toogaat 10 at juraat doom tudde ko yaayi kooka, ba noppi ne kooka nitu fitna la, yow war nañ laa laaj loo doon. Waaw, loolu war nañ laa laaj yow loo doon. Non, loolu dafa dépassé workat. Ku mën a gis nit, man ma gis Ousmane Tounkara tudde ko doom, ñu àndaat 10 ans, rëccuwuma ci dara, ba juraat doom romb fi Tunkara dem tudde ko yaayi Tunkara, ba noppi ne Tunkara baaxul, war ab nitu fitna la. Man mi koy topp man ba tudde ko samay doom, lan laa man? Loolu nga war a wax sénégalais yi. Waaw, loolu kay ko kay garabi fan lañ ko war a jox ngay wax, waaye loolu du wax warkat day muus. Waa léegi doom ji nga ko tudde moom, boo koy woo noo koy woowee? Xanaa doo ko ne saa fitna.